RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Noonu ak lënd bi noonu mu lay jaaxale ba compliqué, Yàlla noonu la wane ni noonu la fitne yi ràbboo ci biir dundu nit ñi. Waaye mu wane ni kër yépp bi ci gën a neex a màbb mooy këru jargoñ. Waaw, inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Mu ni kon nag fitna yi àdduna mën na woyefa ni këru jargoñ yooyu. Ça dépend ci kaw nga xam lan mooy sa base. Bu Yàlla nekkee sa base, détruire fitna yi daf lay yomb. Waaye bu leneen nekkee sa base nga bàyyi fa Yàlla, bis bu ne fitna yi dañ lay encercler. Mais ñu ni pour awhanul buyut boobu mu tudd ci doyadi gi këru jargoñ bi doyadi, dafa ëmbaale ci wàllu sociologie, muy répercuté ci dundu nit ñi. Parce que jargoñ toujours bu góor bi bu fécondé bu jigéen bi, ba jigéen bi recevoir germe bi ci bu góor bi ba noppi, bu jigéen bi day rey bu góor bi, génn ko fi mu war a def kër bi, ndax day ragal bu juree doom yi bu góor bi rey leen. Moo tax moom mooy jiitu rey bu góor bi, ndax recevoir na germe bi ba noppi. Waaye itam bu demee ba jur doom yi ba noppi, moom it doom yi wëlbati ko rey ko moom yaay ji. Génn ko néeg bi. Waaw, kër goo xam ne ku jekku rey ka ca des mooy awhanul buyut. Dëgg la wala du dëgg? Moom laa déggoon ci góor gi mu wax wax bu am solo ni xale buy juddu fekk baayam di dof, yaayam wala kaana, lu muy wut si ca kër ga du dul yokk kër gu tas. Waaw, waaw. Moo tax jëmmi jur doom rekk kese kese nii simple. Moo tax mu wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla nee na seen alal yi ak seen doom yi test la pour yéen. Test la parce que ci lay xame ban genre ngeen. Puisque xam nga ci baat yi dafay laaj ñu di ko topp. Léeg-léeg nga jàng benn baat ci benn langue, mu am nu mu firee lii, te boo demee ci beneen langue nga fekk baat bañ ko tudde ñoom ëpp sens baat biñ ko tudde fii, donte bu ci ne am na importance am. Xam nga sunu borom bu fekkee ni dafa wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seen alal yi ak seen doom yi test la pour yéen. Ci biir test bi aussi apprentissage la pour yéen. Baatu almaal bi ñoo firee alal, Arab almaal min maala yamilu maylan. Alal lu mu fekk rek jàng loola. Mën na jàngloo xam-xam, mën na jàngloo jikko, mën na jàngloo maandu, mën na jàngloo ngor, mën na jàngloo lu ne. Alal def na lu ne. Moo tax ñu tudd ko almaal min naani maala yamilu maylan. Mais bu fekkee ni nag ci sunu langue la ñunu wolof, mag ñi ñoo gën a profond ci tur bi, te mooy baatu alal. Parce que alal aussi base bi arabe la, te mooy alxalaal. Alxalaal mooy lu dagan. Moom la wolof tudde alal. Te le moom tudde ko luy jàngloo, kii tudd ko lu dagan. Waaye ci biir loolu ñu faf, parce que dafa mel ni thèse la ak antithèse ak synthèse. Baatu maal bi mooy thèse bi ci arab, luy jàngloo mooy thèse bi. Mais baatu xalaal bi ci wolof mooy antithèse bi, ndax luy jànguloo bu daganul jaru ko. Donc synthèse bi ñëw ci wolof ñu tudde ko wërsëg. Te moo di loo mën a am ci àdduna, loo mën a dajale ci àdduna, boo faatoo ba ñu indi la ci sëg yi, alal ba ci buntu ba lay yem. Kon nag loo calculer calculer calculer, point bu mujj boobu war nga ko sóoraale. Waaw, bu ko defee fitna alal ci ñaar lay amee. Bu la jiitalee gaañ la, bu la jiitoo gaañ la. Benn baaxu ci. Bul nangu alal jiital la, waaye bul nangu it mu jiitu la, ndax bu la jiitoo bay daanu ci kamb doo ko yëg. Bu la jiitalee fa muy àkk ji ak yow xamoo ko. Moo tax dañuy bëgg nga jël rafet rafet def ko buum, takk ci sa bopp, takk ko ci alal bi. Fépp fu la alal bi bëgg a jëm ak yow, bu fa rafet rafet nekkul rekk, bul lànk, bul dem. Waaye rafet rafet bi ma nga commencé tàmbale ca am am ba. Sama baay ba woon ca Pikine, góor gi Ousmane Gueye, ma daan wax ni ma si, ma ni ko mu ni ma am na ku nga xam ni duun na, duun na, jekk na, moo ko gën ci moom. Nga duun leen ñu naan la mu yor du jeex. Yàlla rekk yor lu dul jeex. Ku yor lu dul jeexit bis dana nga bàyyi ko fi mu dem ci yeneen loxo. Moo tax gis nga, il faut faire attention. Daf ma dal bés, daf ma marqué ba keroog xaw ma sax lu ma def, ndax tellement di xalaat ci boobu scène. Damay dox ci daw ci VDN bi bay tolloog foire bi rek, Seen benn camionnette bu tegoon benn cercueil, benn néew buñ doon yóbbu ci sëg ya pour suuli ko, ñëw ba côté foire bi, camionnette bi crevé. Ñu wàcc oto bi, génne cric bi. Non, mësuma gis lu mel noonu. Fi ñu koy di cric, fi ñu koy criquer, ñu jëkki rek kii bi di glisser. Mësuma gis mukk seen bu mel noonu. Waaw, daf ma marqué, marqué, marqué. Lu ne xalaat naa ko. Waaw, wala Yàlla sunu boroom kenn xamul lu mu doon. Waaw, fekk yow la marqué, waaye moom ma nga ca beneen aalam. Ndeysaan, ma nga ca beneen aalam, ndeysaan. Ndax foofu mu nekk noonu day préparer pour dugg tunnel bi. Ah, tunnel bi séparé àdduna ak àllaxira mooy bàmmeel bi. Bàmmeel bi tunnel rek la. Ba fa xasee ba dugg rek jeex na. Fii moom ñooy wax yeneen, waaye yow boo demee ba gis sortie tunnel bi rek gis beneen aalam, te mooy aalamul barzax, c'est le monde intermédiaire. Waaw, moo tax gis nga ñàkk am orma ak lu ne nga xam lu mu doon baaxul. Waaw, di am orma ak xam lu ne noo koy waxee baax na. Léeg-léeg nga gis ci yenn émission yi.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.